Mbir ci yoon, bàyyi waxi troisième mandat.
Moo tax bañ ma ne, bañ ma woowaatee ne ma lu tax doo wax loolu ci live, ma ne ko parce que damaa xam ni gor gii nii kii du jaay mukk askanam. Soxlawul ma koy wax parce que xam naa ni Pape Alé la ngeen ko bëggoon wax loo waxu ko, la ngeen ko bëggoon def loo defu ko, moo tax tey ngeen koy tëj ci kaso yi. Donc kooku soxlawul ma koy wax askan wi. Ma xam lu ma xam dëxëñu toog noppi. Parce que kenn du ma manipuler man. Kenn du ma manipuler.
Moo la combat yi ma yenu yëpp. Combat yi ma yenu yëpp. Ban moo ci am répercussion directe ci man? Benn.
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 Benn kay.
Benn.
Benn gisuma ko.
Du benn. Mënoon naa ko ñàkk wax, du ma wàññi dara.
Gor nga, garmi nga de.
Su ma koy wax, xam nga, ba may gunge Macky Sall, ñu jiñ ko blanchiment d'argent, sama yoon daf ci nekkoon.
Sa yoon newu ci woon.
Voilà.
Sa yoon newu. Bu la neexoon jaay sa bopp heure bii léegi nga ma grand, bu la neexoon.
Plateau 2S. Ba may toog ci plateau 2S. Serigne Mbacke Ndiaye mii annoncé na Wade jàll na avec 53%. Am benn site internet bu ko bind. Ma taxaw na leen c'est faux. On va vers un second tour Macky Ablaye Wade. Fii la ñu fekk, non?
Dëgg la.
Archive yaa ngi fi, nañ dem xooli.
Dëgg la.
Man xam nga man dañuy wax, ma ne leen natt leen ma ci man. Toog naa fii di défendre Idrissa Seck bañ na pro Idrissa Seck la. Ma toog di défendre Khalifa Sall. Ba ko xam nga Macky Sall doomu bàyyi lay wooye Khalifa Sall. Jàppee ba non, toog naa di défendre Macky Sall fii bañ na pro Macky la. Gis nga Macky Sall ba mu yeggee au pouvoir, dafa taxaw buntu 2S, am kenn ku ma doon, mu ne ma ah Papa Alé, yow looy def fii? Ma ne ko lu may def fii mooy lan, fii laay liggéeyee. Mu ne ma ah yow Macky Sall jël nguur gi, da ngaa war a nekkoon ci wetam. Macky yow joxu la benn poste. Ma ne ko parce que da nga foog ne loolu laa nuut.
Gis nga.
Gis nga nag, xam nga nag dinaa la wax, xam nga dañuy wax, xam nga ñoom ay waa Pape Alé ku koy informé, ku koy fu renseignement, loolu mooy seen problème. Dinaa leen wax nag commencé nañ am problème. Gis nga ci jàpp bi, dafa bëri ay policiers, ay gendarmes yu ma yónnee ay message de soutien.
Dëgg la.
Na ma génnal ak jàmm, loo bëgg a xam ñu wax la ko. Te Yàlla xam na ne xaw ma woon, aw ma woon ay contact yooyu.
Patriote yaa ngi partout.
Kon nag def leen ndànk. Soyez prudent, def leen ndànk, def leen ndànk, def leen ndànk. Booy yi ngeen di dugal kaso, buñ découvrir mit kaso ba génn, duggaat kaso du leen saf. Guy Marius Sagna ñaata yoon la dugg kaso, tey nekkul député?
Waaw, député la de.
Donc où est le problème?
Da koy gën a yëkkati.
Waaw. Donc il faut que les gens aussi vraiment, man de dama koy ñaan ñi wër président Macky Sall di wax ak moom, ñi koy xiiñ su nekkee ne am nañu baax. Parce que xam nga président Ablaye Wade lan moo nekkoon forum? Li sax xam nga ko, Mollah. Tey ma wax la ko. Dafa mën jigéen ju baax ju nekkoon ci wetam. Jigéen ju baax laa wax. Bu nekkoon ci wetam. Jigéen ju baax.
Dëgg la.
Bu nekkoon ci wetam. Xam nga jigéen ju baax jooju lan la waxoon? Kan la woon? Sindiély. Sindiély Wade a été au côté de Sud FM ba ñu tëjee ci affaire Salif Sadio, di wax ak papam pour ñu libérer ñu. Sindiély Wade a été côté ci papam ba ñu jàppee affaire Madiambal di négocier pour ñu libérer ñu. Est-ce que Macky Sall tey ji am na jigéen ju baax ju nekk ci wetam bu koy wax na ko am yërmande, bu koy wax na ko président, xale yi nga tëj ñii bàyyi leen, amul njëriñ, wala am na nit ku baax ku nekk ci wax, parce que jigéen xam nga ñooy ëpp yërmande.
Waaw, amul jigéen bu baax de, oyof sër la fa yor. Oyof sër la fa yor, ku bon la, moo tëj, moo lay tëjaate moom si boppam day tëjaate oyof sër.
Loolu lay wax, dama ne boo amoon jigéen ju baax ci wetam, xam nga jigéen day am yërmande. Yërmande nag du yërmande ngistal. Yërmande boo gëm la di ko doxal te Yàlla tax. Nga toog ne ah, coow li bari na ci réew mi, am jàppal am ñan lañ gën a xam ci Sénégal léegi? Bocar Yague, directeur police, Moussa Fall, gendarmerie, Amacodou Diouf, procureur, Mamadou Seck, juge, Mame Diallo, doyen des juges. Juróom ñooñu, koo wax sénégalais boo gis ñu limal la ko, te loolu yëpp fitna la.
Waaw, fitna la de.
Loolu yëpp fitna la. Am lenn lu ci sedd. Réew mi am jàmm doo dégg ñooñu.
Déedéet, réew mi am jàmm de doo dégg ñooñu.
Waaw, ma ne ko réew mu am jàmm de doo dégg lool. Donc mais tey boo bu bëggoon lancer sénégalais, lan la ñu war a taxawee jamono jii? Nan la ñu war a taxawee sénégalais yi?
Xam nga moo la nee naa leen législative bi def nañ lu ne. Conseil constitutionnel utiliser leen ko, mu jël ay décisions yu bon a bon, toroxal seen bopp. Parce que fii loo fi def dañ koy nettali, ñu ne kan moo defoon li, ñu ne diw. Loolu tax ma ne leen il faut ñu éviter wu de se comporter en vulgaire crétin quoi, parce que ëllëg nguuru Macky Sall day jeex. Ñuy dox ñu ne ah, kii moo daan wax. Donc lan lañ deful? Éliminer liste Yewwi, éliminer parrainage bi ay nit, éliminer lu ne. Tax nañu am majorité assemblée nationale?
Amuñu ko de.
Sénégalais yi xamuñu sax ñun votel.
Billahi.
Sénégalais yi xam lan lañ def? Vote sanction, xoolal wan leen tey ñi assemblée baa ngay toj.
Wallaahi, musul am.
Ni lu musul am. Ñuy wax ne way assemblée de mais ñoo dugal foofu ay saagakat.
Waay.
Ñoom ñoo fa dugal ay saagakat.
Non, dañoo xam nga boo pertee lépp ngay yàq.
Président conseil de
Boo pertee grand, lépp ngay yàq. Dañoo perte, donc il fallait ñu indi ay saagakat ñoo xam ne pour yàq affaire bi carrément, parce que dañoo perte.
Première fois dans soo xoolee, pour la première fois dans l'histoire politique du Sénégal, un président de la République n'a pas de majorité à l'Assemblée nationale. Ba Sénégal di indépendance ba tey. Kon su Sénégal di indépendance ba tey. Kon xam nañ.
Xam nañ de.
Donc vraiment Mollah. Sénégal daal xam ban taxawaay lañ war a am. Fulla fayda na pat. Kawo biñ bëgg a dugal ci réew mi, buñ leen ci topp. Buñ leen ci topp de. Mu leen ci topp de. Buñ fexee ba police ak police li mu jënd ak gendarmerie ci grenade lacrymogène bu mu tàkk. Piège biñ bëgg a dugal ci peuple sénégalais bi, réprimer leen, bu loolu yëpp am. Sénégalais yi nañ toog jàpp seen morceau ñaam. Bu waa ji forcé na day doon candidat 2024. Sénégalais yi am fulla ak fayda, parce que gis nga loolu bu jàllee, ku fi falawaat Sénégal, xam nga Macky Sall bu jàllee 2024 lu muy def, lu muy njëkk a def? Sax xam nga ko.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Moo laa tey ma wax la ko, xam nga lan lay njëkk a jàll? Lan lay def? Bu jàllee, li muy njëkk a def day dind constitution bi limitation des mandats. Loolu lay njëkk a def. Loolu mooy premier projet bu muy njëkk a def.
Moo tax ñu naan 2035. Loolu mooy tax mu ñaan 2035.
Yaa man maa la may boobu. Maa la may boobu.
Loolu leer na.
Léegi nag, bàyyi ma nekk ci gardien de la temple mi may wax ne ma noppalul nag.
Non, noppalul, mais grand, xam naa foofu lañ lay bàyyee, mais Sonko wax na leen ko, nee na leen te waxoon naa leen ko, te Sonko wax na leen ko bii tey, xam naa déglu, nee na leen boo leen sàgganee ba waa ji toogaat fi, man pare naa ci àdduna ak àllaaxira, bàyyi may bàyyi politique, bàyyi lépp, dem sama yoon, taxawee nële waa ji torox ba boo tax mu ne 2035.
Xam nga luy seen plan? Boo déggee ñuy wax 2035. Seen PCM yeeg sarañaat yëpp di wax loolu. Xam nga lan mooy seen problème?
Waaw.
Bés bu Macky Sall forcé jëlaat nguur gi, bu dawalee tuuti, xam nga lu muy njëkk a def? Lijjanti mën na dissoudre assemblée nationale, def élection législative. Bu amee majorité bu confortable, majorité qualifiée, mu dindi verrou limitation des mandats, ne da day toog ba keroog ko neexee mu dem.
Allahu akbar.
Loolu mooy seen projet. Loolu nag xam nga ñun ñi ko xam, gëm démocratie, duñ ko nangu.
Mukk, dee ñu ko gënal, wallahi la azim.
Voilà, duñ ko nangu. Léegi daal moo la beneen xeex bi man ma noppaloo tuuti dinaa ci dugg, mooy Karim, Cheikh Oumar Diagne. Déjà ñun def nañ 3 mois, ñu xool ñu leen di libéré. Dañ ñam yërmande.
Cët.
Maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a wax, mon frère.
Waa, jërëjëf grand.
Et puis xam naa.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu tamit ñi lay seetaan ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf grand.
Jërëjëf, jërëjëf Mollah.
Namoon nañ la. Merci beaucoup, merci beaucoup, macha Allah.